Kàddu yi tey kàddu yu sant Yàlla la ak kàddu yu ndokkeel mbokki jullit yi ci Sénégal yépp lay wax. Saxam Baay mii nga xam ne moom lañ préparé pour yóbbu ko suba, mois de septembre 2025 lañ ko commencé woon di ko wër, di ko laaj ndukkumaan yépp bindu, yeneen tund yu dut ndukkumaan ñu jawla ko, ñu dajale sàq mi, ñi joxe dugub, ñi joxe mboq, ñi joxe gerte, ñi joxe xaalis. Liggéey boobu nag moom lañ liggéey bam yemb, ñu fas yéene koo yóbbu. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax. Comme caméra yaa ngi jël, damay seede ne mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo walanteeru woon jaayante Yàlla, jël seeni dugub ak kenn ku ne li la Yàlla jox nga def ko ci ngir Baye Niass. Maa ngi leen di wax ne leen la ngeen joxoon Baye, ñu ngi ko war a yóbbu suba, yóbbu xaale seeni xaajo ak seeni xéene. Kenn ku ne lam ca xéene, Yàlla jox ko ko, incha Allah. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, waaye ñu ngi ndokkeel borom liggéey bii muy Cheikh Abdou Barham, ndax tey bu ñuy mën a dajee fii di dajale lu toll nii ak liggéey bu rëy bii, ci mbaaxam, ci mbëggeelam, ci xalaatam ci la amee, waaye du suñu xalaat, du suñu mbaax, du suñu mbëggeel. Moo tax waxtu wuñ dajee danañ ko njukkal, danañ ko gërëm, danañ ko sant, danañ ko ñaanal Yàlla, ndax ni mu bëggee Baye dafa xër lool ba lépp lu mu jëf ci Baye Niass xeeb na ko, lépp lu mu jëf ci Baye rek xeeb na ko. Loolu waral sàq mi. Barki dem rek maa ngi koy wax, ma ne leen liggéey bi ak ni mu rëyee ak ni mu méttee, képp koo xam ne nii xooloo fa waa ngi di xool wala àggoo fi mu yegg wala teewoo ci ronam muy jëf ngay gis, mën ngaa am sikki sàkk ne est-ce que lii, est-ce que ñii li ñuy wër di ko dajale, est-ce que mu ngi dem? Waaye tey Yàlla dimbale nañu ba xarale yi am na, lépp lu ñuy def dara du ci ump jaami Yàlla yi. Ndég métti gu métti te ku Yàlla mooñut sa xol bi ba nga àgg fenn fii ba Yàlla amut lenn lum la jaral, kim jaral dara da nga yaakaar ne xam na lum ci amee, fekk bëgg bàyyi rek, mbëggeelam rek moo ko tax def. Kon mbëggeel googu, gannaaw bi sëriñ bi bëggee bàyyi, ndukkumaa nit dañoo suubu ànd ak moom ci bëgg bàyyi. Ñeneen ñi it gis seen njëriñ ci sax xam baay bi, ñoom it ñëw sóobu. Kenn ku ne ak la la sàq mi jaral ak lam la defal. Dëkk bu ñu àgg rek danañ taxaw ne ah, sàq mi de nangam, man de nangam, ba ma defee nangam, nangam ji laa ci amee, ba ma soxlaa nangam, ba ma defee nangam, amee naa ko. Ñu koy wax ñi ay murit lañ, ñi ay taalibe Tiwaawan lañ, ñi ay taalibe Baay Ñas lañ. Kon liggéey boobu liggéey bu barke la. Li sëñ Talla wax, imaam firi ko, loolu laa leen di dénkaat rek. Bu kenn yàq liggéey bi, liggéey bi sax mën nañ koo yàq, waaye yow mi dem la nga war a xam bu ko yàq. Waaw, mbir mu ne boo cee sóobu, Cheikh Barham moo daan wax ne foo dem dana xalaat lu ma fi indi, lépp looy def dana xalaat lu waral may def lii. Mu ne ñaar yooyu boo koy xalaat doo juum, doo jaawale. La ñu yóbbu Medina Baye mooy lan? Lu gërëm loo suñuy sëriñ, lu gërëm loo Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Kon lépp luy safaanoo ak loola bu ci kenn dugg, lépp luy safaanoo ak ngërmaane bu ci kenn dugg. Li sëñ Talla wax rek, nekk leen foofu, nañ la dóor, nañ la saaga, nañ la def lu ne, yow tëddal rek, yàqalu la dara, daf lay dolli waaye du la wàññi mukk. Loolu maa ngi leen koy dénk bu baax. Nañ am yar ci départ bi, ci yoon wi ca Medina Baye. Waaw, départ bi na am yar, yoon wi na am yar, na am teggiin. Boo àggee Medina Baye, feeñalal yar, feeñalal teggiin. Bëri na jéye juy am, yaradi ko moo koy indi. Moto nga yor wala oto, defal li nga war a def, jaaral fi nga war a jaar rek, àgg ci jàmm.
Def li ngay def ci jàmm, mu jeex, nga dikku ci jàmm. Waaye boo ci wanee yara di ko Yàlla indi ak nattu. Ku yore moto, dawal ni nga war a dawalee, bul caaxaan ci kaw tali bi. Dawal ni nga war a dawalee, yegg ci jàmm, liggéey ci jàmm, dellusiwaat ci jàmm ak salaam. Ku yore oto, jaaral fi nga war a jaar, defal li nga war a def. Kuñ ci arrêté, taxawal, waxal li nga war a wax. Fu ngeen jëm? Medina Baye. Lu xew? Dañuy dem siyaare ji, yóbbu siyaare nga ubbi, jeex na. Ku nekk te gaareel ne taxawal, bu naree ëpp loxo, ooteel. Waaw, buñ ci waxee rek mu sedd buy. Waaye su fekkee da ngaa diwante ak ñoom, li Sëñ Taala wax, mu wax lii nga wax leneen, mu wax lii nga wax leneen, bu yàggee mu mer, coono rek lay indi. Kon loolu maa ngi leen koy sàkk, kenn ku ne ci yéen na feeñal loolu. Yar gi Cheikh Barhama jàngale daal nañ ko tëri. Lim feeñal ci taalibe yi, jàngale ko, jëf ko ñu gis, mu wax ko ñu dégg, ñëpp nañ feeñal loolu. Loolu laa amoon ci kàddu yi may dénkaane. Maa ngi gërëm lañ na bi ci itam Oustaz Mouhamed Hamadi Thiam, nga xam ne depuis noor bi commencé ba léegi, bés bu ñu xëyee ñu nga maat di jàngale. Samedi ak dimanche yëpp dañ ko jagleel liggéey bi, di peese, di compte, di noté, di peese, di liggéey ba liggéey bi mën a yomb. Bu ñu àggee Medina Baye, séddale gi mën a yomb. Kon Oustaz Thiam, yow ak lañ bi nga jiite yëpp, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen masawu coono bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, da ngeen naan utu mbooloo mi ci lu bare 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 bare. Lii su amutoon muy nose bii, mën nañ faa am 2 fan di séddale te du pare, 2 fan di séddale te du pare, parce que nose bi mooy jaaru yoon. Waaye ni ñu ko nosee, kenn ku ne gox bu ne rek am na ko leen di jox. Bu ñàggee rek mu yomb lool. Oustaz Thiam, maa ngi leen di gërëm, di leen masawu coono, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla, Yàlla gërëm seen jëf ji. Yàlla Cheikh Barhama gërëm seen jëf ji. Waaye lépp lu ngeen ci liggéey, yal na Yàlla jox leen yool ba ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi wax mbokk taalibe yi ne leen Cheikh Barhama ku mën a nose la, ku bëggoon nose la, te lu amul nose dafay yàqu. Nose bi ki njëkk mooy ñoom Oustaz Thiam ñi lañ na bi. Feek tijjiwuñ camion, bu kenn tijji. Feek waxuñ commencé leen, bu kenn commencé. Luñ la laal looxut, bu ko laal. Luñ la jël looxut, bu ko jël. Lañ na bu ne am na ku ko jiite. Kooku bu ne la jëlal nga jël, bu ne la bul jël, baal. Lépp looy def na am ndigal. Ñoom lañ bi yëpp, Sëñ Taala mooy yore baat bi. Ñoom lu leen jaaxal, Sëñ Taala la ñuy dellu, mu réglé ko. Su fekkee man rek lu ñuy jëm a jokkoo ak man, la ma ci xam ma wax ko, incha Allah. Lii mooy nose bi. Yéen ñi nga xam ne yéenay jël saako yi, ki leen jiite mooy lañ bi ànd ak Oustaz Thiam. Kuñ jëlloo jëlal, kuñ jëlloo wut baal. Camion yi bu gaaree fekk tijjiwuñ ne commencé leen, bu kenn laal. Kuñ joxut ndigal bul def, baaxut. Mbir boo ci nekkee, boo ci amee ndigal, doo ci accident mukk. Même bu accident amee sax, sirum ndigal mooy taxaw sa diggante ak accident boobu, doo ci am jafe-jafe. Waaye boo jëfee te amoo ndigal, yàq nga liggéey bi te amoo ci ngërmande. Kon li la tax a jóg, ñàkk nga ko. Lépp looy def, am ci ndigal ba pare, te xamal ki ngay laaj ndigal la. Na bokk ci laaj bi jiite, laaj ko ndigal, mu wax la nga def. Ñoom buñ jaaxlee, nañ dem ci Sëriñ Taala bi nga xam ne moo jiite laaj bi yépp, wax ak moom. Su fekkee ne am nañ gàgg-gàgg, nañ ma oo, suñ ma oowee la ma ci xam ma wax ko. Lii daal mooy nose bi. Ñëpp nañ ànd ci loolu, nañ topp ci loolu. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant bu baax a baax a baax, di gërëm seen taxawaay. Waxtu bu ñu leen soxlaa rek ngeen teew, taxaw taxawaay bu rëy, taxawaay bu rafet, liggéey boo xam ne sa xol muy njëkk a ubbeeku, cër yi soog a sóobu ci liggéey bi. Moo waral ngeen di liggéey liggéey bu rëy bi ak liggéey bu gaaw bi. Te kenn ku ne xam na ne jëmm yi sonn na, waaye xol yi sonnut. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Taxawaay bi rëy na, rafet, te lépp rek mbëggeel nga newoon ci Cheikh Abdou Barham rek moo wàcc ci yéen. Ni mu bëggee woon Baye Niass, toppee ko Baye Niass, fonkee ko Baye Niass, jeex takk ci Baye, loolu moo rogal ak taalibe yi. Wax naa, mos naa wax na leen ijaasa dafa nekk loo xam ne dafa foor lool lool, dafa mel ni askan. Boo jëlee ijaasa ci sëriñ bi ak sëriñ bu mënta doon, maqaamaam sëriñ bi ak alam bi mooy feeñ ci taalibe booba. Bu fekkee waaye dafa yor ñaari ijaasa, jël taalibe bii tarbiyee ko ci ijaasa bii, beneen taalibe mu tarbiyee ko ci beneen ijaasa, ñoom ñaar seen xaal du niroo, seen maqaama du niroo, ndax ñaari ijaasa yi ñoo bokk. Cheikh Abdoulaye Willane nag, ku jëlee ci moom, ku naanee ci moom, wala nga naanee ku naanee ci moom, nii rek nga mën a mel. Faw nga bëgg Baye Niass, faw nga jeex ci Baye, faw Baye jaral la. Kon maa ngi leen di gërëm ci taxawaay boobu, ci xaal yeeg ci maqaama yi ak mbëggeel bi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ngeen dem ci jàmm.
Fekk fa jàmm, liggéey ci jàmm, delsiwaat ci jàmm, fekk fii jàmm. Yàlla nangu seeni ñaan. Lépp lu ci waaye yéene, yal na Yàlla nangu ko yaa Rabbi. Lépp lu ci waaye ñaan, yal na Yàlla nangu ko yaa Rabbi. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla, ñaan gi fi sëriñ bi ñaan, ñi mbooloo mi dajee ci bayal bii, Yàlla nañ toog bés boo xam ne dañuy riime saakoy xaalis. Liñ toll tey mooy saakoy dugub, saakoy mboq, saakoy gerte. Yàlla nañ dem ci saakoy xaalis yi. Ci tànt bii, ci bayal bii, mbooloo mi yëpp teew, ñuy riime saako yi, gaare camion yi, di ko teg fi mu jëm Medina Baye. Yal na Yàlla fekk nañu ñaan gi, yal na Yàlla may ñu ñaan gii, yal na Yàlla may ñu ñaan gii ci barke Cheikh Abdou Barham radiyallahu taala anhu. Mbëggeelam ci Baye Niass yàlla na feeñ ci mbooloo mi. Mbëggeelam ci Baye Niass yàlla na feeñ ci ay ñaanam. Mbëggeelam ci Baye Niass yàlla na feeñ ci ay palaasam. Mbëggeelam ci Baye Niass yàlla na feeñ ci ay toppam ci barke Baye Niass, barke Seexu Tijaan yi, barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon 6 heures 0 ci fajar la ñuy commencé rappel. Ku fi newul nag bañ rappel la nexoo fi, dañuy jàll ci keneen. Amul damaa ñëwoon fii, damaa ñëwoon fa. 6 heures 0, képp ku bëgg a dem, ku bindu ci oto yi, na la fekk nga taxaw fii ñu rappel, nit ñi mën a départ dem.